Maa ngi sant Yàlla.
Naka sa waa kër?
Ñëpp a ngi si jàmm.
Naka Sophie?
Mu ngi fa.
Alhamdulilah.
Mu ngi si jàmm bu baax.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi góorgóorlu.
Alhamdulilah.
Waaw. Tey de moom sama tànk yi tànku mbégte la d'abord, mais aussi tànku jéggalu, parce que sama diggante ak yow lu ne xew na fi, ak sama diggante ak Faa lu ne rek xew na fi. Ndax neexul nga yor sa doom mu nekk xale, am lu mu séq ak góor ba tey li ci am yépp am ci. C'est vrai que ni dina la naqari, waaye loolu dama lay comprendre, parce que neexul tey yaay joo gis dafay sàmm doomam. Mais loolu yépp tey dama koy jël teg ko fële di la jéggalu bu baax a baax. Jéggal fu mu tàmbalee rek tàmbali naa fa, waaye aw ma fu mu yem. Ndax nag après tout sama yaay nga, ndax dama bëgg ki nga xamante ni bii yaa ko mettre au monde. Kon kenn du bëgg doom bañ yaay. Dama laa mës a bëgg nag ci loo xam ak loo xamul, mësuma la jàppal dara, kon maa ngi lay jéggalu bu baax. Ndax àdduna léeg-léeg nga takk doom te yaay ja nga nopp am déet. Loolu la daal, yow daal maa ngi lay jéggalu bu baax.
Sant Yàlla bu baax. Maar, dangaa baax rek, waaye yow boo ñëwul woon fii sax di ma jéggalu, man damaa war a sol sama daal ñëw fekk la ba seen kër jéggalu la. Ndax ndey wéq na doom waaye fekk bañu ko, lu baax rek la ko bëggal. Te tamit àdduna dafa gudd tànk, mag ñi dañ koy wax, buñ ko dee fenêtre it lu dëggu la, lu fi nekk la. Faa nag mooy sama karawi bakkan, ma bëgg ko lool ndax gisuma ku dul moom ak Taala. Te xam naa ne it mbëggeelu xale moo mel noonu, ka nga njëkk a gis rek ba miin ko rek, kooku du dañ mukk ci yow. Loolu nag moo dox seen diggante yéen ñaar. Kon maa ngi santaat Yàlla bu baax ba ma Yàlla delloosi waatee, delloosi la yow it jàppaloo ma dara, ndax mënoon ngaa doxe neneen, mënoon nga ne xale bu góor laa, ndax li fi jaar lépp dara rafetu ci, dara rafetu ci. Te sama maam daf daan am toujours lu muy wax, danaa nettali na rafet, nettali na rafet, ndax ëllëg mooy tax. Kon tey jii bu ñu toogee tey bay nettali fi ñu jaar, yaakaar naa ni sëngéem dina bari. Kon nag maa ngi lay sant di la gërëm ba nga xamante ni loolu yëpp am nga mature bu toll ne téye ko et à tête haute. Macha Allah, yal na sa jàmm yàgg. Jum seen ak Alassane, yal na sa jàmm yàgg.
Amiin, jërëjëf.
Macha Allah.
Merci beaucoup vraiment.
Yow kenn gënu la, ndax xale bu set loxoom setee rek mu mën a bokk ak i mag. Kon sant naa Yàlla bu baax.
Jërëjëf, damay remercier toujours encore une fois. Di la xamal ni gis nga àdduna, Yàlla wàccul di régler solution yi. Dafay bu yónnee ay nit ñuy régler problème yi. Man nag ñu ngi may tooñe sax monsieur solution. Waaye dama bëgg rek ñu xam ni tant que les problèmes existeront, man je serai toujours monsieur solution. Te bépp doomu aadama ba ma gis mu am coono, am problème, mu mën ci dara, dinaa ci def samay solution.
Incha Allah, loolu sax baax la ak sax laa biir, ndax tuddee woo ko sa bopp, àdduna noonu la tuddee monsieur solution Alimar Dioum.
Merci.
Kon yàlla na sax.
Merci.
Yàlla na sax.
Heureusement bi ñu amee solution man ak yow, mais yow laa nopp nag, nobbu ma.
Waa noonu la, na la sa goro nopp.
Nelaw yi amaloo ko suba, amaloo ko midi, amaloo ko guddi. Yow da ngay nelaw rek, ah.
Xam rek yaay nekk ci affaire rek ak jamono ji toogaay bu yàgg bi quoi.
Ah, ci toogaay bu yàgg boobu sax laa bëgg ñu wax ci nag, ndax nag Talla, luy jot jot na gannaaw dee de. Booba ba tey yaa ngi tëdd ci kër gi, nangu woo génn, demoo pekk, demoo waañ. Te yow de xam nga ne bu weer deewee luyaas bi des koy fay, fay courant, fay ndox. Ah, damaa xamul nag fan nga féete, damaa xamul ndax am na loo yor, xaw man xaw ma, ndax booba ba tey waxuñu ci dara. Ma bëgg a xam ndax weer wi fi mu ne nii moom mu ngi wàcc, ah.
Yaay booy, li nga wax lépp dëgg la. Bu doon suma sago man mii toog, duma xëy di toog ci kër gi. Dama fas yéene yéen xëy dem daani ji suma doole ngir génne leen sax ci luyaas bi ngeen nekk. Waaye umpale woon bi ma ñëwee ba léegi maa ngi doon jéem a créer ngir teg dara ba am lu ma ci commencé woon. Yàlla dogal 3 millions yu ma dese woon moom laa des woon ci suma valise bi. Yàlla dogalee seytaane nëbbuma réew mi ba ma lay wan gannaaw di dem kër ñoom Kiya, ci la ñu sàcc suma 3 millions yooyu, muy Kiya ak frère am boobu di mentor. Waaye sama yéene moo doonoon jàpp ci lu dëgër ngir teral leen.
3 millions yi yëpp moom, 3 millions yi moom nga defoon ci biir valise bi.
Yooyu yëpp la ñu jël.
3 millions yi moom la ñu jël ñoom.
Waaw. Moom la ñu jël.
Talla yow, Talla yow, Talla yow, lii lañ naan taaw bu nitee nite na, bu dofee dofe na, waaye yow dangaa tombeek bu dofe bi.
Yaay.
Yaay moom.
Dama bëgg nga comprendre ma. D'ailleurs sax dama bëggoon ñu waxtaan ci diggante Assane ak kii.
Ak Fa.
Ak Fa. Diggante ak Assane ak Fa, su ma sañoon ñu waxtaanaat ci xool nan lañu koy defaree, ndax nag Assane demoon na ba am yéene bu rafet ci man ngir taxawu ma, jàppale ma, te umpale woon ni Assane am na lu ko Yàlla dénk te bëggante na ak Fa. Su ma sañoon ñu taxaw ci loolu ba diggante boobu yemb. Bu ko defee sax Assane yéene boobu mu amoon ci man mu mën koo mottali, mu mën a suqalikuwaat, mën a taxawaat na ma taxawoo woon.
Léegi yow Assane ban yéene la amoon ci yow? Ci fair play rek wax ma, yow Assane ban yéene la amoon ci yow?
Yaa Assane dafa amoon yéene jàppale ma, soutenir ma, waaye loolu lépp mu ngi dépendre woon ci mu takk Fa.
Ewe ewe, ndaw Samba waa Mortala a ñuuma noo sant mu ne wele. Yow nit nga may wax ngay tey sa rakk d'une minute à l'autre mu naan daa am yëg. Yow xam nga lan la, na nga wax leneen. Ah, bu fekkee Assane ngay xaar pour mu dimbali la, ma xam ne yow dimbali ko woo. Xam nga lan la, boo yeboo nga nàmm sa tànk bi te dem wuti ji liggéey. Dégg nga bu baax li ma la wax, ngay wut fooy wéeru noonu ak fooy làqatu.
Waaye yaay, pexe du jeex.
Pexe bu mu doon?
Sa doom laa.
Mortala, man dangaa yaakaar ne man dama fee nekk fii di pexe ak a nasa ko nocc.
Ah, sama diggante ak yow muy diggante yaay ak doom, yaakaar naa ni bala may wàlliyaan dara ci kaneen war naa mën a xool bu baax ba xam noo toogee.
Dangaa raté sa vocation de yow. Wóor na Yàlla sa vocation danga koo raté. Yow poésie nga wóoroon doon taxaw di poème suba ba ngoon jot, ndax man damaa sonn, damaa sonn. Léegi yow li may lii ci lii lu mu doon, lan laa war a def man?
Yaay, maa ngi fàttaliku bi ñu gënee nekk gone.
Aka sori.
Daan nga def saa yu mettee ba nga jaaxle, doo tàllal mukk sa loxo di ñaan.
Xalaatuma ko. Taba tey loolu lay ci lay loolu lay dund.
Daan nga ubbi sa batan.
Ah.
Jël say or jaay ko ngir jàppale ñu.
Ah waaw, ndax booba ay gone ngeen, mun leen dara.
Léegi nag ba.
Dama amoon beneen xel, comme maa ngi woon ci sous-région bi di góorgóorlu pour am dara, ñëw ak ni mu demee nii. Bu doon sama sago nga jàppale.
Bul yeggale.
Xëy na bu
Ay waay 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 waay, bul yeggale yéen moom. Pour ma jël samay or di ko tayle di la ko jox. Billahi du ma ko def. Bul yeggale, bul yeggale. Ak a rafetul lay. Bul àggale de. Moo nag seet naa ba xam ne yow mii da nga naroo am jom. Yow mii dangaa nar a ñàkk jom. Lii moom pour lan la? Jékki-jékki rek mel ni ku duddu àdduna. Xam nga lan la? Gone nga, yaa ngeeg sa doole, yaa ngeeg sam xel. Demal wuti ji liggéey, liggéey ji. Bul yaakaar ni yaay dina jaay benn jaaro baaraam. Duma ko jaay. Bu sax sonn. Foofu nag laa yem ak yow. Bu may indil nag benn giita ŋaas. Dégg nga bu baax li ma la wax. Boobu ba tey nag maa ngi léeb leebal di nëppas di tikki. Day am fu mu yem de. Day am fu ma yem. Yow xam nga ne man ragaluma yooyu. Xëy tëggal leen Bercy bu toll ni lu may bañ a wax du dara ci man.
Yaay, xanaa du yaa ma daan wax naan ma àq njureel dafa foor, xoolatul melo. Te nga maa jéggal li jot a jaar sama diggante ak yow.
Jéggal naa la kay. Jéggal naa la, jéggal naa la ko ci xol bu sedd guy kay, amee loo ma benn àq.
Jàppale ma ma dem bitim réew.
Waaye yow jàppale la wees na li may def.
Yaay, bu ma demee, bu ma ñëwee dinaa la taxaw.
Ma yow ko la foto bitim réew, mënoo leen a bàyyi bitim réew. Bitim réew mooy lan? Bitim réew la fa ñoo ña fa nekk lañ fay daj. Da ngeen koo wax. Ah, boo jël ay 3 millions ki 5 millions di ko jël di ko paas bitim réew, boo ko investir sa dëkk bi doo fi liggéey. Moo leen a ba bitim réew. Tey naa ngi wadd. Ña fa nekk leen gën a sonn 100 000 yoon. Fii ngay toog di gis ku la naan yónnee ma dara. Loolu musiba naaru laay la de, balaa caa nga investir ko fii di. Xanaa yéen pour yéen da ngeen di dem rek bay xaalis ñëw. Ah, sous région boobu sax nag moo gën loo gis. Mor, bàyyi ma tamitam ma topp ba ma sës, bàyyi ma.
Xam naa neexoo waxtaan.
Ah, bu yeboo.
Waaye comme waxtaan wi yàgg na. Te dama bëgg ñëw dem marché xooli lu ma def. Dem jéem a xool suma gars yi. Doo may foofu 150 ma dem Dakar.
Yàlla xam yoruma. Lu ma yor?
Yaay, teg maa dimbali.
Damaa yoru. Bañu ma de. Damaa yoru. Xale bu góor nga doxal boo yoru paas. Waay yow.
Mais sa xarit boobu bébé, kooku moom bëgg naa nga invité ko ci mariage bi parce que moom nit ku baax la quoi, elle est vraiment bien te xam nga nit boo amee sa bés da ngay au moins invité sa yenn xarit yi.
Si yooyu moom léegi dama si génn parce que vraiment moom ni ma trahir si ay xaritoo dafa bari. Bàyyi ma toog sama coin rek, sëy sama sëy, mën laa tal, mën la toppatoo, mais copine moom.
Amee comme rek.
J'en ai assez souffert.
Waaw. Mais Kia.
Pardon? Sama tur laa dégg.
Mais Kia, bul ñu rombee nii yow tamit.
Comme lan? Man c'est comment ngeen wax di. Gis nga man faalewuma caga bu cagatu ba doyal ne da ngay sëy. Te nag Alimar yow desit nga. Moom li des si ndab li rek loolu la bëgg a lekk de, taatu bool la. La safoon yëpp jël naa ko. Kon kii lijjantiwu ma ko, du yow it bu ma rombati nga may woo, ok?
Amour, tooñ nga ma de. Waruñu ànd dox suñu doxantu nga ma ciy boole ay vipères yoo xam ne nii kenn waxatu seen wax.
Ay waay, amour laa dégg. Ok.
Allez, calme-toi.
Waaye dem leen waay.
Mais Kia, mais Kia, àdduna café la, boo ko xoromee di nga ko bëgg a naan mu tëla. Mettiwul, soit juste fair play quand même. Man ak yow amuñu benn problème et en plus dinañ la invité ci mariage bi, di nga ñëw.
Ok, man mariage saga duma ci dem. Te da nga ne àdduna suukar la, café la, dañ koy suukar. Du ma ko suukar, dama koy xorom xëpp leen ko. Yéen maa leen bañ.
Mais ëpp naa def.
Dootoo ci mën.
Mais wuyu ma, wuyu ma, après mën nga jaar ah.
Eh waay Samb, yow loo sañ si li?
Gis naa la.
Jëng daal. Sama journée sax xëy na dina neex, xam daje naa ak yow. Ku bu caga laa daje léegi, ku bu caga.
Loolu.
Fa caga ak Alimar caga mi nga xam ne mooy jàngale leçon ci koñ bi naan solution nii solution naa. Ma daje ak ñoom, romb leen, ignoré leen ndax man nawloo ma leen. May leen ci butu bu sew. Laaj ma lan la mu ci tagal. Kii s'il te plaît. Waaye la ma leen yàq. Sosal leen ko moo fi des. Te jànk bëgg nga dégg dëgg. Mariage boobu may dund lu am may dee lu am, xam nga lu tax man may koo xam ne damay jàpp seex te gaaw maa yàbbi pour Fa ak Alimar non jàmm moom taay naa jeex.
Ndaama. Ndaama, nga yaakaar ni yow doo jéem a ut glace seral sa xol bi mu sedd tuuti. Ndaama, match boo gis gagnant la ak perte.
Ok.
Nangu ni dangaa perte. Gis nga, boo nangoo li Yàlla dogal doo sonn, sa xol di jeex. Nangu li Yàlla dogal, bàyyi xale yi ñu sëy.
Ok.
Lenn rek laa lay wax mooy nga jéem a dem xooli ji yow foo nekkal.
Ah.
Xam naa ni fu mu toll nii des na tuuti. Ndaama, da ngay wéet de ndax man yii man nga man yii dama ciy génn, xajatuma ci.
Ok.
Nekkatuma ci.
Fàtte naa nag yaay caga bu ndaw bi yow.
Jërëjëf.
Moo la tee màgg ba tey ni nga toll nga toll mel ni pot ndaa.
Bayee boo de.
Ba ca topp mooy man duma dunguru, yow da ngay dunguru ndax faa bu di 1500 mi lay may moom day dem fëgg mbëkk ba tànn jël 5 jox la 2.
Waaw.
Ok.
Merci, waaw.
Jànk maa ko def man mi waxtaan ak yow ndax mankaan nga kunkaan yow bëri nga dëkk yëpp, bëri dëkk yëpp nga bëri yow ba ngay cagatu man boobu maa ngi raam, yaa ngi dégg? Kon man duma ak yow maa ko def nag tooñ sama bopp ndax dama fekk mankaan kunkaan xale bu pat pepet kelet kenn lijjanti woo ko ma ne moom laay waxal. Déglu ma fii, am naa lu may seet mais su ma mënutoon lu may seet ba ma lay tëgg mbéj nga wëndeelu.
Kan lay tëgg mbéj man mii?
Déggoo ma de.
Wala yow da
fii laa lay tëbal, xam nga lool.
Est-ce que fàtte woo ma?
Yow yaa ma fàtte yow.
Waa alors rek.
Jànk ordonnance bi.
Loolu safu ma.
Ma la taxaw.
Xam nga ni ma damaa nekk ci préparation mariage.
Wutil jëkkër.
Ah si.
Wutil jëkkër.
Baal ba nga am ba pare.
Wutil, wutil.
Da ngaa perte.
Wutil jëkkër. Waaw. Ay man ci kiliki mii man lan laa ko war a wax. Waaye nag man am naa naqaru xol nag. Sama koobu gi ma nekkee nii ak am fit gi ma nekkee du tax ma am jëkkër de. Xaaral ma bàyyi nag man kañ laay tiit baax na.